Mbokk yi, tey ñu fas yéene fàttalante ci tomb boo xam ne dafay wax ci njariñ ñi xam-xam, ndax kenn ku nekk xam na ne al ilmu xabla al xawli wal amal, xam mooy jiitu wax waaye mooy jiitu jëf. Nit ki su fekkante ne xamut, bu waxee wala mu jëf, wax ja ak jëf ja mën naa bañ a dëppoo ak na gën. Waaye bu xam-xam jiitoo, su wax ñëwee dafay baax, bu jëf ñëwee tamit dafay baax. Loolu moo lay jàngalit bépp secteur boo xam ne dugg nga ca ci dunduk nit, loolee faw xam-xam nekk ca biir, mooy tax loolee mën a jag comme nanu ko bëggee. Xam ngeen ne dunduk doomu aadama lépp xam-xam moo ko tabax. Képp ku rawit ci xam-xam nga rawe, waaye ku nu rawit ci ñàkk xam-xam ca lan la rawe, muy ignorance. Moo waral dañuy sukkandiku rek ci sunu mag ñi, ñoom ñi nga xam ne dañoo xamoon xam-xam lool te fonkoon ko, daan woote di ca jëme, di ca xiirtal nit ñi, ndax ñoom xam na ne xam-xam rek mooy tax xeet wi yëkkatiku, mooy tax xeet wi tamit àgg fa ñu war a àgg. Ay bayt rek la ñuy doyloo ci waxi Mawlana Xaadim Rasul. Bu ñu neexee kon ñu ne li ñuy waxtaane ci doctrine am lañ ko tibbe, maanaam ci fikraam. Wax na lu baree baree bari ci xam-xam, ci ñaax ci nit ñi ak xiirtal leen ñu daw jëm ci, waaye ca la yare woon it nag. Ba muy jihaad tamit dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa, sama jihaad maa ngi ko fonde ci xam-xam gu ànd ak ragal. Loolu mooy xam-xam goo xam ne dafay ànd ak jëf, mooy pratique, mu bañ a nekk rek théorie kese. Sëriñ bi wax na ne yaa ayuha sibbaanu in xiftum xajal fa xaddimoo bil ilmi alal amal. Nee na mboolem yéen waxambaane yi, su la neexee nga ne société bi yépp lay waxal, bu leen jëf dara lu dul loolee ngeen di jëf dafa fekk ngeen xam ko xam gu wér ba pare door koo jëf. Loolu nag boo ko xoolee ci angle yépp lay dugg. Nit ki war te yootu dara wala muy jëfe dara lu dul loolee xam gu wér daf koo jiitu. Balaa ngay laaj sax am réew, na fekk nga jàng politique bu sell ba xam ko. Soo ko jàngee ba noppi nga xam naka la ñuy développer am réew, naka la ñuy fexe ba jëlee xeet wi ci fi nga leen fekk waaye yóbbu leen ci tolluwaay bu gën a kawe. Kon nit ki mënta développer am réew lu dul dafa fekk xam-xam jiitu ci moom. Loolu yi soo ko xoolee ci dunduk nit, fépp foo mënti dem rek da ngay gis ne bu xam-xam amul, nit ki su fa nekkee di doxalit la muy jëf yépp ci yàq la jëm, waaye mënta jëm ci nanu ko bëgg. Balaa nit ki tamit di doon ab médecin boo xam ne dafay jihaad ci faj nit ñi ak di saafara seeni tawat, na fekk loolu yi na ko jàng ba xam ko ba xarañe ko. Baraana léeg-léeg nga dem ci hôpital boo xam ne médecin ba nga fay fekk ñàkk a xam la nga xam ne bii maanaam moom lay jëfandikoo moo waral dafa jógoon moom ngir dimbali doomu aadama yi, waaye dafay mujj di leen lor. Kon gis nga ne su fekkonte ne xam-xam jiitu na foofee mu féete société bi di fa jaamu Yàlla, foofee dafay yëkkatiku, dafay gën a baax, waaye yàqu-yàqu ya nga xam ne dees na ko ci nemmiku, loolee mën naa bañ a am. Ba tey boo xoolee ci ni ñuy dundee ci wàllu société, ba ci accident yi nga xam ne bari na lool tey yóbbu ay bakkan yu baree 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 bare, loolu yépp tamit bu ñu seetloo dañuy gis ne ñàkk xam-xam dafay feeñ ci secteur boobu. Xawma ndax système bi soppeeku na am déet, waaye xam nga ne bu njëkk Sénégal nit ki daana toog këram am permis te du passé code, du passé conduite. Su ko defee da ngay gis ne lay màndargaal na war naa dawal ma nga ak moom, waaye xam-xamub dawal nekku fa, xam-xamub dawal nekku fa. Loolu mën naa sabab bu tegoo ci kaw tali bi la muy jëf ñàkk gaa xam ak ñàkk gaa xarañe mën naa indi ay jéey yu baree bari ci kaw suuf. Te loolu bu ñu ko seetloo ci suñu réew yi dinañ ko gis. Jamono yële ca gannaaw xaw naa defu diir, dugg naa ci oto boo xam ne dañuy daw ba mu yàgg safoor bi di dàqanteeg moroom otoom ci kaw tali bi. Te la ko sababoon mooy nee na daf ko doublé fu mu ko warta doublé.
Mu di ko dàq ngir wan ko ne ko li nga def waroo koo def. Waaye foofu da ngay yëg ne ñàkk xam-xam moo fa feeñ, ndax bu chauffeur bi jàngoon code de la route ba xam ko, dina xam ne moom fi mu toll nii dafa yàpp lu mat 30 doomu aadama ak nangam, responsabilité am dafa diis. Kon bi ñu ko touché mu mer, bakkanu boppam waru koo jënde 30 doomu aadama yoo xam ne daf leen a yàpp. Loolu yi nag la ko sabab mooy système boo xam ne boo gëstoo ba ca biir da ngay gis ne xam-xam du ca am, waaye leneen moo cay feeñ. Ba tey foofu boo demee dafay dem ci fànn yépp yi nga xam ne tey dafa waroon a nekk fànn yu ñu xarañe. Ndax ñi ngi may nettali benn xissa boo xam ne benn professeur ci barab bi muy jàngale, bi école yi tollee, bi élèves yi tollee ci war a def examen ngir génn am diplôme buy tax nu mën a liggéey, moom daf ci am élève boo xam ne amul xam-xam, waaye ay waajuram am nañu xaalis. Mu ñëw gis professeur boobu ger ko ba mu signal ko, jox ko diplôme boo xam ne xam-xam ba nekku ci. Ba mu génnee ñu jël ko mu dem ci benn hôpital bu mag di fa liggéeyee. Waaye Yàlla dogal ci dogalam, professeur boobu defoon loolu doomam tawat. Bi mu tawatee, waa kër ga jël ko daw yóbbu ko ci hôpital boobu yi nga xam ne élève boobu geroon ba dem fa, fa la nekk di faj. Bi doom ji ñëwee, mu sëgg ca, amul xam-xam waaye am na diplôme, jéem la mu man lépp ba tële, mujj doom joojee dafa mujjee wàcc liggéey. Gis nga conséquences yaa ngi noonu. Bi professeur bi ñëwee ci la xool gis ne élève ba ko geroon mu signal ko diplôme boo xam ne xam-xam ba nekku fa, tey ji moo rey doomam jooji ci ñàkk a xam. Loola waral réew mu amul xam-xam, ger dafay yomb, waaye secteur yi nga xam ne fa la nit waroon a dem xelam dal, dafay indi ay fitna yoo xam ne xel yi dootul dal. Ñàkk xam-xam ak ñàkk koo jox gëdd jural nañu tey jii ci suñu réew mi, gis ngeen ne li ëpp tey ci xam-xam werante lay mujj doon. Boo demee ci côté daara wala côté diine, nangami doomu aadama yoo xam ne dañuy di fatawa di ubbee ci diine te xam-xam ba fa war a nekk amu ci. Tey jii fii ñu toll gis ngeen ne boroom xam-xam yu bari kenn xamu leen, waaye ñi siiw dàq wax rek lañu xam. Ñoo nekk ci média bi, ñoo nekk ci télévision yi, ñoo nekk ci ndaje yi, ñoo nekk fépp. Nga xam ne ñu bari ci ñoom la ñuy wax du dara lu dul seen bakkanu bopp ak loo xam ne bii dina duufal seenum koom. Waaye wax ngir jëmmi xam-xam, boroom xam-xam yi ko fi am ñu baree bari kenn xamu leen. Société bi tamit àgg na foo xam ne dégluwuñu leen. Tey jii ñu baree bari boo gisoon boroom xam-xam bu nekk ci télévision di débat di lay argument yu wér, ñu bari duñ ko déglu, waaye waxkat yi ci la ñu gën a sawar. Ñi nga xam ne xëy na ñoom mën nañoo wax ba foofu xumb, waaye da ngay gis ne duñu wax lu jariñ kenn. Loolu yi nag li ko waral mooy société bi ci boppam ñoo dundul xam-xam ni ñu ko war a dunde, ñoo dundul xam-xam ni ñu ko war a dunde. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne boo leen ragalee gàcce, na ngeen jiital sàkku xam-xam door a jëf. Bul sàkku benn poste de responsabilité lu dul dafa fekk nga jàng ko ba xarañu ko. Bul sàkkoo doon njiitum réew, wala nga sàkkoo doon ab député, wala nga sàkkoo doon ministre, wala nga sàkkoo jiite ab daayira wala ab gox, lu dul fekk na ne jàng nga ba xam nañuy jiitee, ba nga xam ne buñ la ko joxee di nga xam fa nga war a teg mbir moom. Loolu xam ngeen ne dal na sunu assemblée yi tey, ñu baree bari ñoo nga fa, waaye responsabilité ba ñu war a jël xamuñu ko. Da ngay gis député boo xam ne amul xam-xam, moom bu ñu nee wii mu ne wii, bu ñu nee non mu ne non. Li ñuy voté ak loi yi ñuy tëral ak responsabilité bi mu war a jël xamu ca dara. Moom la ko war daal mooy dina fexe ba ka ko fa dugal moom du ko mer. Loolu la ñuy tuddee branle, te bari na lool ci sunu jamono tey. Mooy ki xam yelloo poste bi ñu war ko koo jox, nit jaare ci ginnaaw xëcc ab xaritam wala mbokkam, fexe ba kooka nekk fa jël poste ba di ko doxal, te ka jàngoon xam moom ma ngay taxawaalu amul lu mu def. Loolu bokk na ci li tee sunu réew yi. Réewu Afrique yi tey bari na ci yu baree bari yoo xam ne ñàkk xam-xam tax na mënagul a jóge ci fi mu nekk ngir mën a àgg fi nga xam ne bi maanaam fa la réew yi baree bari toll. Moo waral Serigne Touba jàngal nañu naka lañ war a développer ci côté xam-xam. Ñu jóge ci ñàkk a développer waaye dem ci développement. Bi ci njëkk dafa wax ne Na ngeen sàkku xam-xam te ñeent yi rekk tax. Bi ci njëkk mooy ban? Awaluha al xuruju min ad dalal. Nee na na ngeen sàkku xam-xam ngir génn ci ñàkk a développé waaye dem ci développement. Génn ci ñàkk a développé waaye dem ci développement. Développement nag mi ngi tàmbalee ci sa jëmmi bopp yow en tant que doomu aadama. Na nga jàng ngir am yokkute, ndax nit ki su fekkante ne jàngul ba xam, daanaka jëfam ak waxam du soree ak waxi mala yi muy bàyyi may. Kon nit ku nekk da nga war a sàkkoo xam ngir sa jëmmi bopp am développement. Masalan tey su ma ko doon misaal, murit bu nekk war na yëg ne fa mu tolloon daaw ci waxtu wi ak fi mu toll ren du benn. Diggante bi waroon na fee xam baytu Sëriñ Tuubaa woo xam ne mokkalu ko mu mokkal ko. La gën a jiitu loolu sax waroon naa fexe ba daaw ci waxtu wi kat xaw ma woon faratay njàpp ak julli, ma fexe ba xam. Loolu développement la. Man kat xaw ma woon xaddi sàngam, fexe naa ba mokkal ko. Man kat mokkalu ma woon saaru Alxuraan sàngam, fexe naa ba mokkal ko. Kon nit ki dafay jàng ngir jëmmi boppam moom mu jógee ci ñàkk développé waaye dem ci développement. Noonu yi tamit lay jànge ngir réew mi ñu jiital xam-xam ba mën a jóge ci ñàkk développé waaye dem ci développement. Gis ngeen ne fii ñu toll tey sunu réew yi am na ko xorom ku ma wax ne ba Sénégal gii ñu nekk lépp daanaka dañ koy importer. Nee na ma daanaka puso sax mënuñu koo defar, te lii tax nga mën a créer yooyu yépp mi ngi ak yow. Kon ñàkk xam moo feeñ, maanaam ñàkk xam-xam moo feeñ. Waaye bu xam-xam amoon di nga mën a créer comme ni réew yépp di créer, ba nga xam ne li nga soxla ci mën a développer ak dund loolee di nga ko mën a defal sa bopp. Te nit ki nag li feek àggul ci man di créer dañ koy noot, ndax moom dafay xaar dañuy defar jox ko mu jëfandikoo, waaye bu ñu defarut moom du am lu mu jëfandikoo. Te olof léeb na ko: ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa. Ñaare bu fekkante ne yow àggoo ci niveau boo xam ne mën ngaa demal sa bopp, bu dee dañu laa tiim yilif la ngir nga mën a jóge ci buum ak njaam googu, lu jafe-jafe lay doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne jàng leen ngir mën a génn ci buum ak njaam, maanaam mooy mën a jóge ci ñu coloniser leen waaye ngeen dem ba mën a demal seen bopp. Al xuruju min ad-dalal mooy génn ci ñàkk a développé waaye dem ci développement. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa wax na it ñaareel ba mooy nafu xalqi sil jalal, mooy jàng ngir mën a jariñ mbindeef Yàlla yi. Tey ji moo xam étudiant bi la, moo xam sëriñu daara bi la, xam na ne système bi am na problème bu baree baree bari ci ñàkk xam. Su boobaa nag étudiant bi daf koy war mu jàng ngir xam ne foofee que ñàkk xam ña ko jiite ñàkk xam-xam a tax amuñu capacité doxal ko, moom mu jàng ba xam ngir ñoo mën a contre loolu. Nga xam ne su boobaa du werante comme ni ñu koy defee ak di dàggasante ci émission yi ak di woote di dox doxu ñaxtu moo ko fiy jële, waaye da ngay jàng ba xam ñëw contrecarrer loolu ngir mën koo doxal. Xam nga ne problème mu santé bi am na jafe-jafe, nga jàng ba xam ngir mën a wuutu loolee ca ña nga xam ne danga koy doxal te amuñu xam-xam. Problème mu transport, problème mu économie, problème mu daara yi, problème yépp nit ki dafay jàng ba xam wuutu fa ña nga xam ne ñoo fa nekk ngir mën koo doxal. Kon Serigne Touba nee na nafu xalqi sil jalaal mooy da ngay jàng ngir secteur yi nga xam ne dafa nekk ci sam réew te am crise bu fa nekk, te crise ba la ko indi mooy ñàkk a xam. Nee na nga jàng ba xam ngir mën a développer loolu yi nga xam ne moo fa nekk. Xam ngeen ne loolu waral na tey boo ñëwee sax ci côté diine, ñàkk a xam googu indi na njaxas mu baree baree bare. Man damay faral di wax ne li ñuy tudde al murid muy taalibe, bu ma nee al murid jublu ma ci tarixa muridiya, parce que concept tasawuf la boo xam ne fi la ko sëriñ bi fekk, daf koo jël tudde ko, waaye ahlu tasawuf yàgg nañ koo jëfandikoo ci mboolem taalibe yi. Tey ji loolu ñuy tuddee murid bareetul, waaye daanaka ay fans ñoo bari léegi, ay fans. Xam nga murid hadaf la, objectif la, mooy fii laa toll, dama fee bëgg a jóge dem fële. Waaye tey ay fans moo am, mooy man daal dama ànd ak kilifa gi, waaye daf ma neex ci ni muy solo wala ni muy waxe wala moo fi sës rek ma ànd ak moom. Fans nag kenn ku ne xam na ne liggéeyam mooy bu ñu taggee ab sëriñam mu tàccu, bu ñu xasee keneen, maanaam bu ñu taggee ab sëriñam mu tàccu, bu ñu xasee keneen mu békk, ndax moom fans la. Fans moom tàccu ak sarxol rek mooy mbiram. Waaye su fekk xam-xam amoon na, da ngay xam ne dama am lu ma tax a jóg, ma war a topp kilifa gi ngir dañ ko war a topp, ngir daf maa war a jëlee fii tey waaye yóbbu ma feneen, waaye topp ma ko rek ngir nekk ci ginnaaw.
Kon loolu yi lépp su fekkente ne doomu aadama yi yittewoo nañu xam-xam, jàng ba xam, dinañ génn mboolem ci lëndëm yooyu ak mboolem li nga xam ne moo nekk ci nax yooyu. Sëriñ Tuubaa wax na ne ñetteel ba mooy al ihyaau lil ulum, nee na mooy jàng ngir dundal xam-xam, ndax xam-xam dafa war a dund. Sénégal nag moom dafay mel ne xam-xam dese naa dund fii ñu toll nii.